Quoi te ñoom ñoo ma jël la yaay suñu mbër, nangoo jël seen xaalis ak seen ñax ak seen doole di ma jox. Kon man maa war a rayante ngir ñoom lu ñu bëgg ci mbër mel, ma mel ko quoi ci seen kanam.
Waaw soxna si, salaamaaleykum. Ñuy ziar ñëpp nag, di bëggee ñëpp, ñaanal ñëpp jàmm, di sant Yàlla bu baax, julli si yonent bi, sant suñu ñaari waajur bu baax a baax. Waaw, Pambaay mi ngi ne ci ruq bi rek. Ma ne ko Pambaay mi ngi ne ci ruq bi rek.
Pape, lan ngay def ci ruq bi tamit?
Waaw, gis nga de lamb ji rek.
Pape, kañ la def le retour de Pambaay?
Waaw, ñoo ngi ci nag. Waaw, parce que xam nga nit moom day xam sa bopp quoi. Ñun dañoo xam suñu bopp. Ay taaliba Serigne Fallou Mbacke lañ. Am manin, xam suñu bopp, xam li ñu man, xam li ñuy jaar tamit. Du dëgg. Ah, ngeen loolu takk 2005 ba 2014 daanu woo ci ñëw arène def defet wala dugg ci kalaaf. Kon kooku du cuune, du xale ci làmb, du gan ci làmb. Làmb na léegi comme ni wax rek, média yi bari na. Pour ñu xam ci nit day yomb. Mais ñun bu ñuy bëre bëre yombul. Du dëgg. Dañuy def dara ci làmb.
Waaw, damay ñëw foofu parce que xale yi léegi gis naa seen bëre moo gën a pur yéen. Ba pare léegi dama gis xale yi tey jii kuñ ci woon sa adversaire rek da nga naan foog ma gisante sama adversaire. Wala gis naa adversaire ñaari ñoo xamante ne dañ taxaw, kenn ki naan ko simmi sa jàllaabe bi ma xool sa doole doog laa jël. Loolu lan ngay wax ci loolu?
Ñu ne ñun moom loolu daluñu. Moo tax booy bi nii man bu ragalee wala ñu ne ñeemul entraînement, man dina ma jaaxal. Wala ñu ne ki dafa ragal, man dina ma jaaxal. Ñun bu ñuy bëri ñun daaw ñu xam loolu. Bàcc laa maanaam dëgg mbapat suba teel. Dañuy xëy rek yeewu na yeewu rek dem bëre ji. Ku ci fekk mu suñu chance, ku ñu fekk na nga abal ñu, parce que benn baraat la ñuy jugee. Loolu Yàlla moo ko def si ñun. Kon moo dégg su ma dégg ñaam booy bi dafa ragal wala leneen, damay xaw a jaaxal. Parce que gisuma sax loolu ci moom. Ñetti F yi ñoo ko sonal nag. Ñetti F yi ñoo ko sonal. Fit, ful la, fayda moo sonal booy bi toog. Parce que kepaar gu mbaaye di yeewoo, Hercule di fa yeewoo, Momar Tall armée nga ragal. Non, boo ñëwee doo fanaan benn baraat, bokkoo fi. Bokkoo fi sax. Parce que
Léegi xale léegi violence.
Waaw.
Xam ba xam ci fan sa club la wala ci supporter yi. Dañuy gis léegi ku mer yàq siège, ku kontaan yàq siège. Te stade bi 32 milliards lañ ci def. Te bañ ciy def 32 milliards yi, sénégalais yu bëri dañu taxawoon opposé wu ne mbër, maanaam làmb yëfu dof la. Ñu def ko ci. Kon yow lan ngay ñaax xale yooyu?
Man loolu chaque jour dama koy bañ. Man bañ naa ko, wax naa ko gars yi, man su ma tekkee ngemb gi nekkuma mbër, noobul laa. Su ma ko takkee nag benn genre mbuub mooy sol la rek. Bu ma ko solee jour ba ma koy sol, mais violence baaxul si dara. Sa làmb ji yow mi mbër muy dem, ñi lay seet si, ñi say rak lañ, ñi say mag lañ, ñi say jarbaat lañ, ñi say xamas. Kon tey jii boo gaañee rek wala nga yàq rek, sa alal nga yàq. Man loolu laa jàpp. Man dama jàpp ne ku ñëw làmb yàq rek, sa alal nga yàq. Parce que tey jii nii ki lay seetaan si sangu ba seet, sol lu rafet, ñëw toog si kaw, xam nga, pour man ki muy seetaan si noonu dagg bee bu seer, sol yére bu rafet, cuune du ko def, ñëw seetaan si ndaanaan. Kon kooku moom dafa war a xam li mu doon. Mbër mi daa war a xam li mu doon. Parce que maa toog stade, benn mbër bu mag ñëw bàkkoo pare xotti yéreem, benn paana mbëri ay dof lañu rek. Ma ne ko mon père, mun ma naa, ma ne ko yow bee 5000 nga dagg, jugee sa kër, taal sa oto, ñëw toog ci seetaan dof, yow lan nga? Mu ne ma waxuma yow. Ma ne kon maa ngi jégalu. Comme ñun ay noble lañ, dañ xam li ñuy yor. Ñi da ngay xam sa bopp, xam sa bopp moo tax nga àgg fi nga jëm. Te man loolu daf ma dal. Man su ma xëyee si waaru laay nekk, bu entraînement jotee maa fay njëkk, maa fay mujj. Mais nag làmb ni ñu doxee jamono bi dafa xaw di metti. Mooy da ngay nekk am talent, mën a bëre, am fit, am jom, ñu am ku ma mu am ndey, ku ma mu amul ndey, day metti. Mais ku xam tey ji làmb ni mu doxee, booy bi nii bu doon lu làmb di laaj rek la ñuy xool ci mbër wut chaque dimanche daa war a bëre. Man dama ko naw, mbër laa comme moom. Tey dama taxawee taxawaay supporter, mais booy bi sañ a jël ngembam dugg ci àll bi pendant un mois du teg tànkam Ndakaaru, di reyante, di dem di ñëw. Barki alxuraanu karim, entraînement 4h30 daf may woo bala maa wàcc, fa laa koy fekk, fa laa koy bàyyi. Man neexuma ànd entraînement, lu ma ko teg mu tegoo ko. Kon booy boo xoolee 2011 bi muy ñëw danaan toog ci taatu école bi di xool. Tey bu demee ba nii waaw ba affiché làmb, xam ne ko ragal entraînement mënut a am loolu. Làmb ji mënoon tëdd yi nelaw di fayeeku mënut a ne. Barki sëñ Bamba, tey bu ma woon sax wax sama côté, tey dama ñëwee place supporter parce que mu xam man du ma topp cuune, du ma topp ragal, déedéet, xalaatuma ko sax. Sëñ Fallou laa yaakaar, mais booy bi day ndaanaan. Barki Sëriñ Fallou Mbacke day ndaanaan. Te làmb gi nag mu ci kanamam, li ma ko wax, nga bëgg mbër nga, nga bañ mbër nga.
Waaw, mbër la par force.
Barki sëñ Fallou, mu bëgg moom mbër la, mu bañ mbër la.
Par force.
Te xam nga lu tax mu jaaxal ma mooy li ma koy wax rek, dama naan ko da nga jaay 100 màgg rek fanweer, lu màgg di jar xam nga njëgam. Billaay wallaay wa taala, mënut a ragal.
Dëgg la.
Waaw, doo ragal de.
Ak ñi nekk ci ginnaaw.
Dama koo xam.
Kii du dara, bàyyi ki ngay jaay.
Barki Serigne Saliou Mbacke, su ma ko jaayee dem stade jur ko mu daanu, man maa daanu. Dafa dem sama defet la. Kii seexalu ma lem moomu ma laaj ko maamam ñàkk la ñuy def, mais dafa am la am dafa ma neex ci moom, mooy lan? Mooy gëm-gëm. Man looy def te gëmoo ko du ma ànd ak yow. Barki Serigne Fallou Mbacke, dafa am gëm-gëm. Billaay dañuy toog ay weer maam duñu gisee, bu saison bi tëjee nii dañuy toog maam duñu gisee, mais xamul fa laa ko gisee nii, entraînement laa koy fekk, fa laa koy bàyyi. Gis nga sama gàlle, gis naa gàllem, mais sa biir ñu gisee te place entraînement laa koy fekk, mais day dund làmb. Xam nga Gana dafa wax lu am solo.
Kon daa bokk ci làmb.
Xam nga Gana day wax baat bu am solo, gars yi bàyyi ci xel. Mu ne àdduna bi nga gis ma damaa dëddu àdduna, fekk àdduna topp ko sax, mais booy bi succès yóbbuwu ko fenn. Billaay wallaay, te ma gis ba fi ñu nekk nii dafa métti, dafa garaaw, dafa doy waar. Waaye bi di ko jaayante suul tànk yi, gis nga lu la nag, mais taxul mu ba mu waaw mu waaw mu saalit wala mu def na ko su dul noonu. Kii Baye Fall la de, mbëre ngi nii. Barki Seydina ma tey dégg wax tey mbaay du mbër, tey supporter may wax nii tey. Moom la neex li ma koy wax muy bañ, ma ne ko gaynde xanaa nga bàyyi, mais soo bëggee rek am. Dafa jaay 100 màgg rek fanweer, xam ne li màgg di jar. Barki sëñ Bamba, li ne leen mbër yi li leen jaaxal si làmb moom fa la débuté. Gaa yi ñoo am defar saali, moom dafa am defar gën a jàpp. Kon wallaahi azim bu ko gëmee day ñëw, bu ko gëmee day ñëw de. Man dama topp cuune de, sëñ Fallou laa yaakaar, barki sëñ Fallou Mbacke, billaahi wallaahi.
Kàddu yi rafet na. Ayca, kàddu yi rafet na, parce que bu ko neexoon mu bañ a wax lii ci Pape Guy gi, ndax bu ko neexoon def boppam mbër bu mag, te mbër bu mag la sax, waaye dafa ñëw tey taxawee place supporter. Waaw, taxawee place supporter, wàccee boppam ba mu suuf. Ñu ngi ci cappaandaw ba nag, waaye man sama xarit bii daal foog mu sànni ci ay kàddoom daal. Dañ fee nobat ah.
Kii moom Kii moom kenn du moom quoi.
Non, foog mu sànni ci ay kàddoom daal.
Aba.
Waaw, Aba yi noonu, Aba Kara ñu noonu.
Aba mi si jal bi.
Salaamaaleykum.
Moom wax mu naan suul.
Maa ngi nuyu sama gars yi, maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ku lu ko fi toog, xam nga, di la jox sa wàccuwaay, di la ñaanal jàmm, xam nga. Mbër mi nag awma lu may wax ci moom, ndax dama koy wax na jàpp rek te bàyyi, ndax ñun moom chaque jour duñu bàyyi, xam nga, amuñu ku dul moom. Moom suñu waay la, suñu lépp la, sama rakk la. Ni nga koy gis nii, man ak moom chaque jour ba koor gi sax ñooy toog ci café yi. Da ngay gis day bàyyi fii yëpp ñooy suñu café, jël këll gi di màjjaale, xam nga. Doomu aadama nag amoo lu dul doomu aadama yi, xam nga. Kon bu ñëpp, bu nit bàyyee këram, romb ay kër, ñëw ba sa kër di nekk ak yow wala muy toog ak yow, kooku mënoo koo fay, ndax soxaloo ko lem, joxoo ko dërëm, xam nga. Mais moom Pape Guy gi moom amuñu luñ koy wax, xam nga, lañ koy ñaanal rek Yàlla may ko gudd fan ak wér, bàyyi ñu, bàyyi ñun tamit ñun ñëpp ci kanamam, xam nga, mu jàpp nag taw bàyyi quoi. Di ko ñaanal nag, xam nga, fi mu toll nii, xam nga, li mu yaakaar ci làmb Yàlla jottali ko, xam nga. Di ko ñaanal tamit, di ñaanal gaa yëpp ñu toog fii ñëpp, Yàlla defal leen jàmm, xam nga, ñoom gudd fan, fekkee njëriñam, mu fekke suñuy njëriñ. Liñ koy yéene nag, xam nga, mënuñu ko wax ndax xam nga amuñu ko, mais bis buñ ko amee moom di nga xam ne waaw, Pape Guy gi suñu nit la.
Ayca, kontaane nañ ko bu baax a baax a baax. Koo koy Aba Kara, sama xarit bi. Idi nag dama fi am jëkkër. Waaw, dama fi am jëkkër. Waaw, suñu rappeur bi. Non, kaana bi. Foog nga may fental Pape Guy gi ni ko.
Billaay, ñun Pape Guy gi suñu champion. Di dëkkee daan, loolu du champion. Ku jàpp taw bàyyi, kooku mooy champion. Lamb ji lay aakimoo te mbër yi duñu si bro. Def leen nànk rek, damu benn barak baa ngi ñëw. Billaay, mbër bu egsi benn barak, dépense lañ lay jox ak leget nga dem ndugg ci. Te bu une heure jotee par force da ngay togg. Disquette lañ lay def. Mam yaa bàyyi nii, dawuñu loolu ñun. Billaay.
Ayca, am mbégte ak contentement bu baax a baax a baax a baax ci site internet Jël bi. Di leen wax rek, gis nga ñun nii rek lañ fi nekkee, mbër ak cumukaayam. Dañuy dem seeti mbër, xooluñu ki nga xamante ne da nga am succès wala amoo succès. Ku amul succès sax la ñu war a gën a mën a dem seeti. Waaw, man moom maa fi nekk ak mbër yi ndaw yi yëpp. Dañ koy jox nag mu tàggoo, su tàggoo pare ma daal di tëj.
Waaw Madou, damay sant Yàlla bu baax, di kontaan ci yow ci dérangement bi, parce que yombul dagg sa yite yi, jógee fa nga jógee ñëw ba benn baraak, comprendre nga. Bu la neexoon nga ne ñii demuñu fenn quoi, nekkuñu ay mbër yu kenn xam bañ leen war a topp di leen defal ay émission, affaire yooyu noonu. Wàccee sa bopp rek moo waral suñu diggante mel nii. Ngay nit ku baax, ba ñu xamante ba léegi jàmm lay séq. Su ma la wooyee dama lay wax lu ma neex te garaawul, da ngay ree rek dem sa yoon.
Ñii, comme li ma la wax rek, man ak ñoom yaakaar naa ne bàmmeel moo ñu mën a tàqale, mais du leneen. Ñu koy dund nag muy metti, ñu koy dund muy neex. Du ma sant kenn parce que su ma santee kenn rek bàyyi kenn. Damay jël lépp rek teg ko ci grand bi doon wax léegi muy Aba, mu sant gaa yëpp. Di sant nag sama grand frère yi jàpp ci combat yi. Waaw, xamal leen combat day am léegi. Man li may wax ragaluma ko, combat dama koy am léegi. Fañ daan dem ñoom ñu dem fu ko raw lañ daan def, ñu génnee tribulam def ko. Man mu ñëw wan leen loo xam ne tey jii lu bees sàq lay doon, comme Aba li mu ko waxee rek, borom Casamance, grand Mbaye Gass, maa ngi koy sant bu baax. Moom gis naa ni muy jàppee ci man, comprendre nga. Sam papa Bada Diouf, borom tali bu xonq, day sonn si man, comprendre nga. Sama grand Ibou Sow noonu, sam papa Galas Ndiaye, borom Espagne, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax. Maa ngi koy uma dara ndax moom Abou Laata borom Espagne, chaque instant riyaay day ñëw, comprendre nga. Ñoom Aboori Yàlla, sama grand, ñoom Faye Ndiaga, waa sunu làmb, ah, sama grand frère yi nekk foofu noonu di ma jàppale bu baax. Maa ngi koy uma dara. Di nuyu sama waa dëkk nag, waa Fatick, comprendre nga, ñoom Koli, ñoom Aboulaye, comprendre nga, waa Ngal ba bàyyi ma kenn. Sama maam Birom Faye, maa ngi koy nuyu bu baax, gis naa ni ma jàppalee. Di dem fay ndogonu fay lu ma taay di ko nuyu parce que sama sëriñ la, sama xarit la, sama lépp la. Damay ñëw mu ñaanal ma ba ma sama yaram, waaw, ba ma bëgg mu yëkkati xaalis jox ma ne ma paasal nga ñibbi. Xam nga loolu yombul. Sëriñ bi lay ñaanal ba pare may la xaalis, kooku boo toogee gërëmoo ko rek gore woo. Di sant ñëpp, ñoom Tafa Diané, waa carrière bi bàyyiwuma leen, comprendre nga, ñoom Assane bu armée. Assane bu armée démb damaa woo ma sa combat wala nu mu tuddati sax 5 tonnes. Nee na moom kenn bëggu ko, mais moom moo bëgg sama combat ak 5 tonnes. Barki alxuraan, démb moo ma jox xaalis ñoo ma demal jëndi reer, mais suba Omar ñoo ànd démb mu ne ma sa combat ak 5 tonnes bu ko promoteur tëggul sax, man dinaa fexe ngeen daje ci mbedd bëre parce que man maa ko bëgg. Assane maa ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax, laat bu armée, grand Serigne Faye, comprendre nga, dañuy sonn si ñun. Loo wax ñu ne benn baraak, comprendre nga, te amuñu seen fay, may ñu leen 100 francs, saxaluñu leen lem, te ñoom fu ñu toog ñun seen connexion du jeex ndax ñun. Kon suñu toogee fii faaw ñu sant leen. Dafa jaana, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax, day sonn si man, comprendre nga. Ñoom Ibra Aliou Baye ñaax, ñoom nu mu tuddati sax Baye Laat, ñoom Issa Tera, waa Kareer bàyyiwuma kenn, waa buntu burgu Fallou, comprendre nga, ñoom Ameth Thioub, comprendre nga, ñoom Diom Ndiaye, ñoom Maxa Mbaye, bàyyiwuma kenn. Di sant sama doom day Cargo, daa am mat si moom, football moo ko tardel. Léegi la muy dégg naa daa am mat si xaw ma affaire yooyu noonu. Moom Messi la, Messi lañ koy woowee ci koñ bi parce que dafa bëgg football. Maa ngi koy sant bu baax, di ko ñaanal moom tamit mu am combat, ñoo am combat bëre, gars yi bëgg parce que namm nañ ko trop. Di nuyu waa koñ bi yëpp, su ma limee damay juum. Borom baxal Saalum bi war ma ko woon nuyu parce que su ma yorul du ma lekk, mu ngi nee.
Ameel ngeen ko benn palaat.
Waaw, 200 laa ko yoreel rek, mais xam nga faa mu tudd ko ay ñoom moom mbaaxee, comprendre nga, suñu maire koñ yi dañoo baax, dañuy ñëw, gis nga maire moo jaay banaana, dañuy ñëw defal ñu mbuus ñu dem tëdd ak moom, comprendre nga. Maire Gillette maa ngi koy xaw ma ñaata laa si amee bor. Diaspora gis nga ko, moom mooy lépp moom. Événement bi moo yor oto yi avant événement bi lépp, gis nga ko café bi nga ñëwee moo ko teg. Su ma limee daal dinaa jëm quoi. Omar mooy defar tiset yu rafet yi, mu ngi nii, barke Sëñ Touba, chaque combat mooy defar douzaine tiset jox gars yi ñuy sol. Tiset bu rafet bu ma sol moom moo ko defar. Di ko ñaanal jàmm, di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaan jàmm yàlla na yàgg si réew mi, comprendre nga. Yaas mu ngi nii, moom mooy jënd ticket yi. Booy bi lu muy tuuti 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 sa combat dina jaayante benn bolok moom kese. Kon xam nga ne booy moom presque pare nañ ba pare quoi. Di woo manager yi ñu doon wax ak promoteur yi, combat yi ñëw ñu bëri. Léegi wax naa la su ma amul avance du ma màggali, te man Touba laa dëkk. Su ma màggaliwul nag ndax ñàkk avance, yaakaar naa ne ci promoteur yi la wala ci combat yi quoi. Te wallaay su ma amul avance du ma màggali, lu leer laa la wax.
Ayca, gis ngeen.
Ñu ngi ñaanal général bu Malika, am na combat bu mag Bour Sine, yàlla may ko ndam. Armée yàlla may ko ndam. Hercule 1 yàlla may ko ndam. Suñ booy boobu noonu appliqué yàlla may ko ndam. Igri benn bara képp ku am combat yàlla na suñu borom may ndam. Di ñaan nag site bi, ah, site bi moom yàlla dafa nekk xam ay télé bañ toogaat nii. Billaay di ñaanal père, suñu père nag ak suñu kër si Tafa Diatta, Alaaji Jira, ñëpp rek bàyyiwuñ kenn ku lim juum. Waaw, di wax nag dañ jël booy bi, dafa bëgg a màggali te paas bi matagul. Dañ jël paas guy gi moom màggali ak avance. Saa yi nag comme que booy ñu laaj ñi mooy loolu, ku ñëw baax na. Ku ñëw baax na. Waaw.
Ayca.
Safar quoi, man wóor naa la avance war a génn suba ma safar mardi.
Pape, sama loxo bi toqi na.
Mais dama war a avance, dama war a safar mardi te xoolal barki alxuraan te avance gars yi laa ko yaakaare. Boo loolu Miliso am Miliso bu dëkk fii.
Am na combat.
Am na combat.
Waaw.
Léegi man la moo tax mun ma léegi la moo tax man mënu ma am combat. Li may indi ñëw mënuñoo indi xaajaatam. Ah, ba pare bu dee làmb gënuñu maa saf làmb, gënuñu maa nekk mbër, ba pare mënu maa bëre, lan la? Boo ci xamee dara wax ñu ko, moo gën nga ñuy xool.
Ah, lii tamit émission bi tamit Idi mujj naa métti de.
Non non.
Waaye nag fii rek la am di def émission ñu lay jox café ngay naan, xaama guux ci café gi ba pare. Ay ca am mbégte ak kontaan bu baax a baax a baax, surtout waa jël bi. Nee naa ndaw laa, xale laa, jigéen laa boo xamante ne yaakaaruma ci kenn, basé wu ma ci kenn, yor sama site internet bopp di liggéey, am jom, am fula, am fayda, gëm sama bopp nag.
Li mbër mu ndaw naan damaa gëm sama bopp, damaa gëm sama bopp. Di sant mbëri ndaw yi bu baax a baax a baax, di leen santaat bu baax, ndax tey su ma melee nii ñoom la, su ma feeñee ñoom la, su ma ñëwee stade ku ci nekk da ngay daw naan matu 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 matu, aw ma seen fay. Di ñaanal nag ñi nga xamante ni ñu ngi ci groupe Jël bi, ñoom xam nañ, man xam naa, ñoom xam nañ. Di ñaanal waa groupe Jël bi bu baax a baax a baax, aw ma seen fay, waaw.
Waa groupe Jël bi, ah, maa ngi nuyu ñëpp, képp ku nekk Jël bi rek maa lay nuyu. Di leen wax nag suñu drapeau bi kañ la? Le 12.
Le 12, waaw.
Le 12 nañ ko waajal, comprendre nga? Drapeau Jël bi, Jël bi dañ ko formé, matagul sax 3 mois, 4 mois ñu tuddee ñu drapeau, loolu yombul.
Combat am combat di fa taxaw.
Voilà, ay combat yu rëy di fa taxaw, ku nekk na nga volonté wu. Lu ñu wax ci groupe bi dégg ngeen ko, ñu jaayante ko def ko, ñu xam ne waa groupe bi ay jàmbaar lañ, comprendre nga? Ñooñu jàmbaar la de, te ñun ay jàmbaar lañ, kaa war a jàppale. Noonu la demee nag. Sama yaay Fat Faye, du ma jug ci di ko nuyu. Mënoon naa wax ba pare du ma tudd turam, te moom du ko gisee nenn, parce que suñu yaay la, fa la ñuy defee lépp. Lu ne lay daj ci ñun, barke Sëñ Tuubaa. Di ko ñaanal jàmm, di ko ñaanal jàmm saa su ne moom tamit. Yàlla na jàmm sax si moom waaye.
Émission bi moom bi yoon dama koy tëj. Pape Guy gi moom du fi waxaat, du fi waxaat. Mbër moom santam du jeex. Ayca di gërëm Fat Faye bu baax a baax a baax a baax, di gërëm Fat Faye bu baax a baax. Falaa dem tey yendu fa, ñu jox ma ceeb boo xamante ne bëri yàpp. Waaw, nee naa la du ma leen ceeb bu yàpp de, waaye yàpp ceeb laa lay wax. Ñu defal ma fa teraanga, di leen sant, di leen gërëm bu baax a baax a baax a baax a baax. Pape Guy gi tamit lii tamit metti na de. Di leen wax rek le 12, le 12 bu leen ko fa, le 12 bu leen ko fa émission bi mel ni musul am. Di gërëm nag fay bu benn barak bu baax a baax a baax, ndax du ma dugg fii ba génn te du ma ko gërëm. Waaw, ndax fu ma fekk day yëkkati teraanga ju bari jox ma, kenn du moom. Muy ànd ak mbër yi nekk benn barak, gunge leen fu ne, porte chapeau bi, ndax day dugg sax si Njaay production. Bu ñu waxee waa benn barak rek futteeku rek moo koy dese. Fu ne la leen waxal lu baax rek lay wax ci yéen nag. Waaw, di ko sant nag, di ko gërëm bu baax a baax a baax. Fay yaa moom nuyoo boobu tëj naa ko fi balaa Pape Guy bi jëlaat micro bi. Ayca.
Jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul.
Bur Yàlla la ilaha, la ilaha illallah. Jaay nooreyna nooreyni la ilaha, la ilaha illallah. Jaajëf nooreyna yamalo la ilaha, la ilaha illallah. Jaajëf nooreyna Yàlla la ilaha, la ilaha illallah. Jaajëf nooreyna la ilaha illallah. Kananga la ilaha, la ilaha illallah. Jaajëf nooreyna la ilaha illallah. Maam Cerno la ilaha, Yàlla yaay boor di borom. Jaajëf nooreyna Yàlla yaay buur. Zikru la ilaha, Yàlla yaay boor di borom. Jaajëf nooreyna Yàlla la ilaha, Yàlla yaay boor di borom.
Yàlla yaay buur di borom.
Yàlla la ilaha. Cheikh Ahmadou Bamba sant nanu la boor.
La ilaha.
Wóolu nanu la.
Cheikh Ahmadou Bamba sant nanu la.
Nooreyni la ilaha. Cheikh Ahmadou Bamba sant nanu la boor.
La ilaha.
Wóolu nanu la.
Cheikh Ahmadou Bamba sant nanu la.
Yàlla la ilaha. Cheikh Ahmadou Bamba sant nanu la boor.
La ilaha. Cheikh Ahmadou Bamba sant nanu la buur.
Ahmadu la ilaha.
Nanu la.
Cheikh Ahmadou Bamba sant nanu la boor.
La ilaha.
Wóolu nanu la.
Ahmadou Bamba sant nanu la buur.
Cheikh Ahmadou Bamba sant nanu la boor.
Cheikh Ahmadou Bamba sant nanu la buur.
Cheikh Ahmadou Bamba sant nanu la boor.
Cheikh Ahmadou Bamba sant nanu la buur.
Borom Tuuba Njaaram sant nanu la boor.
Borom Tuuba Njaaram
Sant nanu la bu wér.
Borom Touba Njaaram sant nanu la bu wér.
Borom Touba Njaaram sant nanu la bu wér.
Borom magal gi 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 sant nanu la bu wér.
Yow borom magal gi sant nanu la bu wér.
Borom magal gi sant nanu la bu wér.
Waaw, jërëjëf borom Touba.
Jërëjëf borom Touba.
Jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul.
Jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul.
Auzu billah, bismillah, inna wali yàlla.
Auzu billah, bismillah, inna wali yàlla.